Yéen ñëpp seetlu ngeen ne képp kuñ miin a gis muy am, dañ koy miin di gis muy yëngatu jëm ca lam bëgg. Ñi bëgg a man mbirum oto, gis nañ leen ñu nga àndoog ña yore oto ya. Ñi bëgg a xam mbirum bant, ñu nga àndoog ñiy liggéey ci bant ya. Ñi bëgg a xam mbirum faju yaramu doomu aadama nga ànd ak docteur ya. Métier yi bari nag, ku ca nekk lañ gis mu bëgg a métier woo, loolu lañ koy fekk guddeeg bëccëg muy waxee di àndoog ña yore loola. Lépp baax nag, ndax teraangay doomu aadama ngir mu mën a dund ci ngoram, fu mu mën a jaar ba métier woo lu mu mën a doon am ca teraanga jooja rek baax na, ak doomu aadama laaj na ko. Waaye métier mi gën a rëy, ku mu mën a doon, loo mën a métier woo, war nga yóotuwaale loola sa guddeeg sa bëccëg, ci sa waxtu yi ngay woo yóotoo man yooye métier, mooy jublul Yàlla. Te na ngay apprenti woo wala na ngay doonee élève ca kay jàngale lu mu mën a doon ca yooya, di taqoo jeeg moom, fexeel ut ca ay waxtu yooyu àndoo jeeg nitu Yàlla yi. Ñoom ku nekk seen apprenti, ku nekk seen taalibe, ca baat bañ miin di jëfandikoo ca ñuy àndoog ñoom, la budde di nga am cër ci Yàlla. Te boo amee cër ci Yàlla, teraangay xol buy dund, rooxu bu tedd di nga ko ca amee. Kon nag bu kenn di sàgganee say waxtu, jox lépp yitte àddina, bàyyi wuti Yàlla ci nitu Yàlla yi. Gis nañ ne ñi jot ñépp lañ jot, ñoo ngi ko jotee ca ànd ak ña ko amoon jiitu leen ca. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullun muyassarun lima xuliqa la. Ku nekk lañ ko namal mu war a doon cëram ci àddina, loole rek la yëngatu jëm. Yëngu leen jëm ca la ngeen bëgg. Li wér Yàlla rek la ñuy wuti ca jokkoo yooya. Ku ca yóotoo jot nag ba jot la nga jot, mayuk àddina la, mayu àllaxira la, la ca nekk rëy na. Ngeen déggee ci ne doomu aadama lépp lu mu bëggit na ko laaj Yàlla, yëngatu jëm ci, dëkk di laaj sa borom. Waaw, waaye jogal nag jël say tànk yëngatu dox jëm ca loola nga bëgg. Lépp lu mu laaj nag ci góorgóorlu, taxawee ko sa guddeeg sa bëccëg. Yow lañ gën a yaakaaral am loola ca ka toog gi ñaan, gannaaw ñaan nga mu toog rek naan dina ma fa fekk. Lu dul ak yonent rek jàllagul, lu waay bëgg na ko ñaan. Kon ñaan leen, bu leen jombale seen bopp benn maqaama, bu leen jombale seen bopp benn kowe, du ci àddina du ci àllaaxira. Teraangay àddina yi bu leen jombale seen bopp lenn, teraangay biir yi di xol bu dund, roox bu tedd, àllaaxira bu baax, bu leen jombale seen bopp lenn. Ku ngeen dégg ne wël Yàlla la rek, am na luñ mën a yootoo ci moom, xam leen ne am na fu mu jaar ba jot ko. Àndoo leen te xam àndoo ga kajara àndool ngeen sonn guddeeg bëccëg ci yóotu loola ca moom.